Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw waaw, ak lu ngeen mënti yónnee, du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi, ñu di leen dalal jàmm ci Dakar Buzz. Yéen ñi safoo di ñu teewlu, bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi: 2515 la ñu saytu, 313 ñoo ci amee jàngoro coronavirus gi, 14 la ñu ci wàll. Ñaari cas importé, 297 xamuñu ku leen wàll, 302 wér nañu, 11 sonn nañu lool. Benn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci àllarba gi. Lu bees juddu na ci ñetti conteneur ya duwaan tegoon loxo, mu defoon ca biir rek ay jumtukaayu guerre, kayit ya itam ñu falsifié. Chauffeuru camion yi ñooy ñaxtu gannaaw ba ñu mënutee rek jàll ca frontière Mali, danañu ci àdduwaat. Bamba Fall la nawlem bi di Cheikh Ba tuumaal ne daal mooy amal ay ñaawteef ca gox boobee di Médina. Ci digg xabaar yi danañu ci ñëw ak yéen. Yóbbu nañu ci yoon dawalkat bi doon fraude ci autoroute bi, tàmbali ko nag atum 2021 weeru octobre. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, bu ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jiib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi lañu koy doore tey nag si àllarba gi, 2515 la ñu saytu, 313 ñoo ci amee jàngoroy coronavirus gi, 14 la ñu ci wàll. Ñaari cas importé, 297 xamuñu ko leen wàll, 302 wér nañu, 11 sonn nañu lool. Benn nit moo ñàkk bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Doxkatu guddi bi di Awa Diallo moo yóbbu client wa Mamadou Tall ci yoon, di ko toppeeku et blessure volontaire, ba ñu tëj ko 15 fan gannaaw ba ñu waxaale ba juboo ci somu 20,000. Amadou bañ koo fay, yemu ca nag mu doox ko ba gaañ ko. Mbir maa nga xew ci fin d'année bi ca Yoff Apecsy. Amadou Tall teg ay gëtam ci Awa Diallo gannaaw seen waxaale ba ñu déggoo ci 20,000 daal ka cay nekkal. Gannaaw loolu nag Tall jébbal Awa 2000 dong. Moom mi lee ànd seeg mer ba futtu, daal di yàkkate bagage ya nekk ca néegu Amadou ba yépp. Xeex moo ca toftandi, Amadou dóor Awa ba mu tere ji l'hôpital ba foofee mu amee fa rek certificat médical buy wane ni du mën liggéey lu tolloo ko 7 fan. Ca la demee gendarmerie porter plainte. Ci kanam àttekat ba nag aljuma ji weesu, Amadou di xam ne ni da ko invité këram ngir ñu sëy, ñu tënku nag ci 20,000 dong. Ba mu ca noppee nag mu jox ko 2000, mu bañ koo jël. Ci noonee la yàkkee ay bagage am laata mu koy porter plainte. Amadou di ci teg naan mbéj dong la ko def. Ci kanami tàkk der ba nag la ñu amee saafara ci mbir mi. Ca ëllëg sa la ko fay 20,000. Avocat wu Taal bi di Baara Jingo di wax ni daal dafa daje ak ku ko gën a bandi te looloy dëgg, teg si naan tribunal dafa war di gën a saytuwaat rek certificat médicaux yi, ndax coup et blessure volontaire ga muy wax yépp ci mbéj dong la yem. Soxnaam dafa wopp war a rek muy ñaan ñu àtte ko ci yërmande. 6 weer yu muy tëdd, 15 fan la ñu mujj teg ci ndoddam. Cheikh Ba mooy duut baaraamu tuuma Bamba Fall ci xeetu ñaawteef gannaaw ba ñu songee kër waay juróom wu jigéen. Moom mi lee di wax ni daal diiru 8 at a ngi nii terrorisme la ñuy dundee ca biir Médina, ci waxin ak jëfin, ndax ku wax rek ñu dóor la wala ñu saaga la, ñëpp toog seen kër bàyyi leen rek ñuy def la leen neex. Cheikh Ba di wax ni woo na état ñetti yoon ngir ñu àddu ci mbir mi, ndax dañu bëgg xajamal seen ndam li waaj a ñëw. Nee na nag lu ñaaw loolu ñuy amal ca Médina day dakk, ndax ñoom danañu jàmmaarloog ña koy def. Gannaaw l'enquête ba ñu ubbi woon rek ci conteneur ya duwaan tegoon loxo, mu defoon rek ay jumtukaayu guerre, ci xayma lépp di ci valeur u 3 milliards. Bu nu sukkandikoo ci Source A, bato boobu di Eolika ñetti conteneur dong la defoon te kayit ya dañu ko falsifié. Jumtukaayu guerre ya yemook 50 centimètres guddaay bi, te loolee armée dong ko war a yor. Bato boobee nag bawoo Italie, benn armateur grec moo ko chargé. Bato baa nga fa jógee 2 fan ci weeru décembre jëmal Las Palmas, mu ngi yegg si Sénégal 19 ci weeru décembre, waroon dem Guyane 28, ñu doon ko xaar rek 28 ci weeru Gile. Waa Fast Marine Corps di ab entreprise bu féetee Grèce ñoo moom boobule bateau. 3 weeru kaso la Cheikh Sadibou Aïdara mi ñu gën a xam rek ci Chérif di tëdd, gannaaw ba ñu ko dee toppee charlatanisme ak escroquerie ci kopparu 2 million yu teg 102,000 yu mu jëlal Aïssata Kane. Chérif mi dëkk ca Liberté 6 janoon ak àttekat bu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ni ki démb. Ba ñu koy déglu, mu weddi la ñu koy tuumal, di wax ni daal Aïssata daf ko seet si ni doomam bu góor moo feebar. Ba mu saytoo gune gi ba noppi nag, mu gis ne xale bi dafa am gelu rab. Ci noonee la ko ay jinneem laajee 1 million ak xaaj ngir gën a defar ñaani. Mu laaj ko 900 000 dolli ko si ñe rek nag ba ñu waroon rey xale bi mën a am jàmm. Ndawal ga yépp nag da ko saraxee te tànk yàq bopp ba ndax ca lay liggéey. Chérif di woyal naan dafa toxu ndax kat néeg ba mu ne woon dafa xat, teg si naan xaarul sax liggéey bi jàpp mu dem porter plainte. Ba tey Chérif di wax ne daal xale bi mënuloon wax ñaari baat te léegi mi ngi wax na mu waree. Aïssata Kane di xamle ni daal dafa seeti Cheikh Sadibou ndax amatuloon yaakaar ci kenn. Ba mu ko seetee, daf ni ko rek mën na faj doomam bi ci 15 fan dong. Ca la ko laajee koppar googee, mu dajale lépp jox ko. Aïssata di ci dolli naan mi ngi ko jox xaalis ba 24 ci weeru décembre gi ñu weesu. Bés boobule jógul ci di ko wax ni daal jinne yi mën nañu sax bañ a faj gune gi. Boobu ba léegi nag doomam ja jugul fa mu newoon. Ba noppi rek Chérif toxu dem yóbbaale doomam ji ca kunun te tàggu ko. Ba mu koy wër nag la yëg ni Chérif dafa takkee ñaareel xaalis ba mu ko laajoon. Ka fi teewal ministère public bi di laaj rek ñu tëj ko 6 weer. Maître Seyba Danfaxa di wax ni Aïssata moo demal boppam ci client wam. Àttekat ba mujj na ko tëj 3 weer ba noppi rek fayloo ko 1 million ak xaaj. Chauffeuru camion ya taga témbe ca frontière u Mali ñooy xamal askan wi la leen métti, donte amuñu autorisation dox ñaxtu. Dajaloo nañu nag ca cour Moussala. Si seen ay kàddu nag, kenn xalaatu leen ca cour ba, amul wanag, du ndox, du courant, amul benn ndombol tànk bu fa ñëw te lu leen naqari la. Bi la yoon nag la ñu bëgg moo di rek ñu bàyyi camion yi ñu jàll, ndax ay fan a ngi nii ñu nekk ca frontière ba ak seeni marchandise. Cheikh Tidiane Coulibaly di njiital Cour suprême bu njëkk ci rentrée solennelle bu cours et tribunaux ni ki démb defal na njiital réew mi proposition ñeel litige foncier yi. Ci ay kàddoom nag, dafay baax ñu samp fi organe administratif paritaire bu attribution similaire ya méngoo ko yu Commission des opérations domaniales ngir rek joxe xalaat suuf bu ñeel superficie supérieure 50 hectares. Modification wu décret 2020 17 73 bu 16 septembre 2020 ñeel modalité d'approbation wu libération foncière, délibération foncière dafa soxla rek ñu jël ci yeneeni mesure de consolidation. Gune gu jigéen gi sant ñaa te fësal lu ñu turam da doon filmer boppam ci téléphone am di def ay jëf yu desee teggi ne bés ñëw mu publier ko ci statut ci lu mu tayul. Ci noonu nag Sow di benn xaritam bu mu bokkaloon classe sukkandiku ci vidéo yooyee mu capturé di ko ci fuuxal, mu jël beneen téléphone yónnee ko ci vidéo bi. Moom ñaa yónnee waale ko rek ay bataaxal. Moom it mu delluwaat ci xaritam bi nga xam ne moo ko jëf jëf ji di Sow, daal di koy diis mbir mi te xamul ni sax moo nekk ci ginnaaw la mu koy def. Sow del si di ko xamal ni daal jot na wax ak ka yor vidéo ya, mu tegal ko ñaari condition, mu di rek jox ko 20,000 way laa mu tëdd ak moom. Ñaa di xam ne naan daf ni ko rek mënul nangu condition ya, dana dem nag jébbalu plainte. Xarit bi di ko ci jéem a génne, waaye dafa dem police ci lu mu ko yëgalul. Ba mu demee nag police, ñu ni ko na gëmloo Sow ni daal nangu na tëdd ak nit ki, mu joxante ak moom ndaje. Ci la ko police tegee loxo. Si la ko police tegee loxo, mu di leen wax ni daal xamuloon ne xaritam bi moo nekk ci ginnaaw la koy dal, ndax xaritam la woon te daka wóolu woon, war a rek muy laaj 40,000 ñeel dommage ak intérêt. Sow nag dëggal na lépp ca tribunal des flagrants délits bu Mbuur, di ñaan rek ñu jéggal ko. 6 weer lay mujj tëdd ba noppi rek fay soxna si ñaa 40,000. Dawalkat bi sant Diallo te fësaluñu turam dafa forcé 50 yoon passage péage bi bañ a fay. Niki démb la ñu ko doon atte ba tëj ko rek 3 weer yu ànd ak sursis ba noppi fayloo ko 40,000 ñeel escroquerie au service. Moom mi lee di daw diggante Thiès ak Ndakaaru, mi ngi tàmbali njublang gile weeru octobre atum 2021, 10 fan ci weer wi ñu nekk la ñu ko teg loxo ca gaar à péage yu Thiaroye, ni ñu ko Le Soleil di xamale. Journal bi di ñu rek xamal ni Diallo da daan takkale wotoom ak yeneen woto ya daan jiitu rek ngir mën a jàll te duñu ko contrôler.
Gannaaw ba ñu ko dutee baaraam ni dafa sàcc ab fas, ab waay daal la ñu dóor, xoqatal ko ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Kawteef gaa nga xewee rek ca quartier Dioufène bu Diourbel. Ña ko fekkee di xamle naan ay gourdin la ñu ko doon dóor. Nee nañu it ma nga sàccee fas bi ca quartier Pikine bu Diourbel. Takk der yi nag teew nañu fa ba nga xamee ni rek woo nañu leen, ñu fekk gourdin yi ci weti néew bi. Ci noonee la ca takk der yi ubbee ab l'enquête ba jot saa teg loxo ñetti nit, kenn ci ñoom di borom fas ba. Woykat bi di Karim Ouelé la waa këram biral ni ki talaatay démb gi ne daal dafa mujjee wujji boromam. Mu di tiis nag ci képp ku di woon xameelam. Karim ña ngi ko njëkk a ràññee ci woyam gii di Mbëggeel ci atum 2013. Mi ngi génn àddina ci 37 at. Sunu ay naataango di ñu xamal ni woykat bi dañu fekk rek néewam ca këram Québec. Bureau wu coroner di xam ne ni daal ubbi nañu ay gëstu ci deewam gire. Pape Fall da doon jéem a dem États-Unis, jaaree ko rek yoonu suuf gi, ànd sekk yeneen i xaritam ñu bawoo Brésil, jaar Amazonie ngir dugg biir Amérique. Ci yoon wi la ñàkkee bakkanam gannaaw ba ñu ko dooree balu fetel. Kenn ci xaritam ya mu àndaloon di dikkaat ci anam yi Pape ñàkkee bakkanam, di wax ni passeurs yi duñu leen yóbbu ba États-Unis, dañu leen di yóbbu rek ba ñu xaajal, ñeneen yeggali ak ñoom. Nee na nag dañu teel a wàcc, dajewuñu ak ay passeur, waaye gang la ñu taseel. Ba ñu yeggee rek ci benn arrêt, ñooñee wax leen ni daal mën nañu leen yóbbu ba feneen fu gën a sori. Ñu ànd ak ñoom sa la ñu jëlee yoon bu leen jaaxal, ñu tàmbali xel ñaar, wax leen ni daal dañoo bëgg a wàcc. Noonee la ñu tàmbalee di dox, ña leen doon yóbbu itam di dox, seen xel dalatul woon. Benn waay bu yor moto wax leen ni daal yoon ba ñuy jël ndeke yoon boobee la defkatu ñaawteef yi newoon. Foofee la Pape Fall ñàkkee bakkanam, ndax ba ñu fa yegsee ñetti nit ñu nekk newoon ci benn moto ñoo fël di tiire, ñoom ñëpp nag ñu daanu ci suuf, ñu jël seeni papier, seen koppar ak seeni téléphone. Ba ñu jógee la ñu gis ne daal benn bal bi laal na Pape Fall. Ñu jaaxle woon lool ndax la kenn ci ñoom génnee àddina ci yoon bu ñu xamul. Ci noonee la kenn ki rek demee ca frontière ba woo police. Ba ñu yegsee nag ñu ñaan leen ñu dencal leen néew ba ca morgue ba, ñoom it ñu nangu lool. Ca ëllëg sa la leen ab takk der wax ni daal danañu leen wutal ay këyitu dese ngir rek ci nu mu gënee gaaw. Ñeel wàccaayu élection locale yi ñu dëgmal 23 ci weeru janvier gi ñu jëm, Bougane Gueye Dany, ñëpp xam ko rek ci Gëm sa bopp, demoon na rek seeti nawlem bii di Barthélémy Dias. Ci ay nataal ñu di leen baaxee ndajeb ñaar ñile. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Taskatu xabaaru Canal Plus bi di chroniqueur analyste sportif Nabil Djellit, la mu jàpp moo di ne daal fi mu ne nii sénégalais yi mën nañoo békk ci la ñu jiitu ci groupe ba, ndax seen ñetti jongante yi defuñu sa dara lu baax. Équipe Sénégal joxewul dara lu jëm ci jeu, du ci créativité, du ci rek passe, jongante yépp a niroo. Taskatu xabaar wi di wéyal naan Sénégal yéegagul fa ñu ko doon xaar. Mu di analyse nag bu nar a yëngal ci nu mu gënee xóot ci juróomi poñu ñetti jongante ñoo jiitu. Ak gannaaw ba ñu jiitoo ci poule B ak juróomi poñ yu teg benn, Sénégal dem na nag huitième de finale ci CAN 2021 ba ñu amalee Cameroun. Ba nga xamee ne nag moo di leader, gaynde yi danañu ci jàmmaarloo ki gagné ci ñetti poule yi di A, C ak D bésu 23 ci weer wi ca Bafoussam. Équipe boobee mënees na doon Cap Vert, Comores, Égypte, Guinée-Bissau wa ila rek Soudan. Fi mu ne nii nag troisième yu poule A ak D dong la ñu xam, mu di équipe bu Cap Vert ak Comores ci groupe D bi nga xam ne nag Nigéria moo fa jiitu jamono ji ak juróom benni poñ, Égypte topp seek ñetti poñ, Guinée benn poñ, Soudan itam benn poñ. Ñoo di équipe yi mën a jeexaleek ñetteeli meilleure place bi. Mbokk yi, li la ñaanal li doon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.
Seeni mbokk ak seeni xarit dañoo tàmm lool di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Yéen ñi nekk ci Europe bi, moo xam France, Italie, Espagne, Belgique, Allemagne ba sax Pays-Bas, frais d'envoi 2 euros dong la. Seeni ay mbokk mën jot ci xaalis bi ci seen kalpe Orange Money International wala seen compte Wizall sans aucun frais de retrait. Te li ci gën a neex mooy yéen ñi nekk États-Unis, Canada ak Royaume-Uni, TapTap Send daf leen indil mbakkuus. Waaw waaw, ak lu ngeen mënti yónnee du ngeen fay benn frais, zéro frais d'envoi, zéro frais de retrait. Ak TapTap Send da ngay dund lu la neex.